أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi dimbali ko sunu borom tabaraka wa taala, fas yéene dellu siwaat ak yéen ci sunu darsu tafsir. Ba léegi ñu ngi ak yéen ci suratul Baqara. Tey ñu war a tàmbalee ci aaya 150 ba aaya 157, laaya 150 ba ci laaya 157. Baad audu billahi min alshaytani arrajim. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi ñaax jullit ñi, waaye di ñaax arab yi ci xéewalu yónni ci ñoom ab yonente boo xam ne dafay ñëw di leen jàngal aaye borom bi tabaraka wa taala, waaye di leen ca yar, di leen ko xamal, waaye tamit di leen jàngal sunna si yonente boobu alayhi salaatu wasalaam, di leen xamal loo xam ne lu njëkk yonente boobu du ñëw xamuñu ko woon. Sunu borom ne kama arsalna, comme ni nu yónnee, ngir yónni gunu yónni fiikum ci yéen rasulan ndaw. Kama kaaf googu dañuy wax ne kaafu taalil la, maanaam li ajli, li ajli ngir yónni guma yónni, maa gi nekk maa mastariya. Mu ne ngir yónni guma yónni fiikum ci yéen rasulan ndaw, minkum ndaw loo xam ne mi ngi bokk ci yéen arab yi, bokk ci yéen waa Quraysh. Ndaw loolu yatlu di jàng aleykum ci yéen ayatina sunuy aaya, aaya alquran, wa yuzakkikum, waaye mu di leen ci yar, di leen sellal, di leen tarbiya, wa yuallimukum, mu di leen xamal alkitaaba téere bi muy alquran, wal xikmata ak xikma muy sunna si yonente bi salaa salaam ak attey na ci biir téere bi, wa yuallimukum, mu di leen jàngal maa loo xam ne lam takunu nekku leen woon taalamuuna di ko xam ci jëkk yonente bi salaa salaam di ñëw. Comme ni ko borom bi waxee ci aaya bi, noonu la waxee ci yeneen aaya ci téere bi. Boo demee ca suratu Ali Imran, borom ba ngay wax naan laqad manna allahu ala almuminin id baata fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Nee na Yàlla mi ngi ñax jullit ñi, laqad manna allahu ala almuminin. Ci lan la leen di ñax? Mu ne id baasa fihim rasulan min anfusihim, ba nga xamante ne mi ngi leen yónni ab yonente boo xam ne mi ngi bokk ci yéen.
Bokk ci nit ñi, waaye bokk ci jullit ñi, waaye bokk ci arab yi, waaye bokk ci Quraysh. Mu ne id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, mu di leen jàngal aayay boroomam, waaye di leen ci yar, di leen yar ci sellal seen bakkan ci tilim tilim yi ci nekkoon, mu jële ko ci tilim tilim yi bokkaale yi ne woon ànd ak yéen, mu jële ko ci yóbbu leen ci laabu tawxiid. Waaye tilim tilim yi ngistal yi ci nekkoon, mu jële leen ci yóbbal leen ci yóbbe leen ci laabu sellal. Tilim tilim rëy yi ci nekkoon, mu jële leen ci yóbbe leen ci laabu toroxlu ak wàcce sa bopp. Waaye mboolem tilim tilim yi jikko yu ñaaw yi, mu yar leen ci yóbbu leen ci jikko yu rafet yi. Wa yuzakkikum wa yuallimukum, mu di leen jàngal alkitaaba, téere bi, gannaaw bu ngeen ko mënee liir ba noppi ca yatloo ja ba mën koo liir, mu di leen jàngal maana yi ne ci téere bi nag, atte yi ci nekk, xabaar yi ci nekk, digle yi, tëkkoo yi, lépp mu di leen ko jàngal, di leen ko xamal, di leen ko faram fàcceel. Wa yuallimukum, mu di leen jàngal alkitaaba, téere bi. Wa yuallimu alkitaaba wal hikmata, mu ne wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Donte sax bu njëkk lu jiitu yonent bi saa sallam di ñëw ci réer ngeen nekkoon, comme ni mu ko waxee fii ci suratul Baqara fii ñu toll, mu ne wa yuallimukum, mu di leen xamal maa lam takunu taalamun, loo xam ne xamu leen ko woon. Naka noonu boo demee ca suratul Jumaa, borom baa ngay wax naan huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yàlla moom mooy ki nga xam ne moo yónni ci ñi nga xam ne mënuñoo bind, mënuñoo jàng, mu yónni ci ñoom ab yonente boo xam ne dafa ñëw di leen jàngal, di leen yar, di leen jàngal aaye borom bi, di leen ca yar, di leen jàngal alquran ak sunna, waaye di leen xamal loo xam ne njëkk yonente boobu di ñëw ci ak réer lañ nekkoon, xamuñ ci woon dara. Comme ni ñu ko waxee woon nag ne li ajli irsaali kama arsalna, kaaf gi kaafu taalil la, mim gi di mim masdariya. Kon li ajli irsaali fiikum kama arsalna fiikum rasulan, mu ne ngir loolu nag fazkuruni, na ngeen may tudd, di ma fàttaliku, di tudd sama tur lu baree bari. Su boobaa azkurkum, ma di leen fàttali. Naka la ñuy fàttalikoo Yàlla? Mooy di jëfe ay ndigalem, di bàyyi ay tereem, wéetal ko, bañ koo booleeg dara, waaye di jëfe ay ndigalem, di bàyyi ay tereem, te mooy di ko ragal boo wéetee ak boo wéetalikoo. Waaye di tudd Yàlla nag ci saw tur, di tudd Yàlla ci saw làmmiñ ci turam yi, di tudd Yàlla ci saw làmmiñ ci turam yi. Yaa Allah, yaa Razaq, yaa Qawi, yaa Matin, yaa Hafizu, yaa Hayyu, yaa Qayyum, mboolem turam yu bari yu sell yi nga di ko ci tudd, di ko fàttali ko, di ko ñaan. Kon borom bi nee na bu ngeen defee loolu, azkurkum, may itam danaa leen di tudd. Danaa leen di tudd mooy lan? Ba ci njëkk, yonent bi saa sallam nee na bu ngeen tuddee Yàlla, Yàlla dana leen tudd ci mbooloo mu gën ma ngeen ko tudd. Man zakarani fii mala'in zakartuhu fii mala'in xayrun minhu. Képp koo xam ne tudd na ma ci mbooloo, danaa ko tudd ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo ma ma tuddee. Ndax Yàlla sunu borom bu dee fàttali ko ab jaamam ak di ko tudd, ma ngi koy tudd di ko yëkkati, di yëkkati ab jaamam ca kanam malaakaam yu sell ya nga xam ne duñ ko moy. Kon fazkuruni azkurkum, ngir daal xéewal gi ma leen defal ci yónnee ci yéen ab yonente, mu di leen jàngal, di leen yar, di leen jubbanti, di leen jàngal alxuraan sunna, di leen xamal lu ngeen xamutoon, ngir loolu dee leen ma tudd, ma di leen tudd. Waaye washkuru lii, ngeen di ma sant, wala takfuruni, te bu leen ma weddi, te mooy bu leen ñàkk a sant xéewal yi nga xam ne maa ngi leen koy defal, muy xéewali biir ak xéewali bitti, xéewali tawxiid, xéewali wéetal Yàlla. Loolu nga xam ne borom bi moo ñu koy defal, nañ ko ci sant bañ a muur njëkk googu. Beneen tudd bi nga xam ne jaam bi dana ko tudd borom bi, su fekkente ne jaam baa ngi koy tudd, borom bi dana ko tudd jaam bi, su fekkente ne jaam baa ngi koy tudd, azkurkum, mooy danaa leen defal xéewali àdduna, waaye defal leen tamit xéewali alaxira. Mooy fii ci àdduna danaa leen di defal dund goo xam ne dund gu naat la, dund gu teey la, dund gu ànd ak xel mu dal la. Waaye bu ngeen demee bis penc, ma fay leen yoolub aljanna, fay leen ngeen gis sama jëmm ji. Loolu di ay xéwal yoo xamante ne ñu ngi koy jëlee ci tudd borom bi ak sant ko.
Kon nañuy tudd borom bi lu baree bari, waaye di ko sant ci xéwalam yi te bañ a muur njàkk, bañ a weddi xéwalam yi. Borom bi ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Loolu nag saa bu ñu ko waxee, képp kuy ab jullit war ngaa déglu, ndax day woote boo xam ne woote bu jagle la, maanaam jullit ñi rek la ñuy woo fii. Waxut yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, waaye yéen ñi gëm lay waxal léegi, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Yàlla nag saa bu woo jullit ñi, li tax ñu war a déglu mooy benn, muy ndigal lu ñu war a jëfe, kon dañ ko war a déglu ba jëfe ko, wala muy tere bu ñu war a bàyyi, dañ ko war a déglu ba xam la muy tere ñu bàyyi ko, wala muy lum ñuy xabaar ñu war koo xam ba noppi gëm ko. Fii nag borom bi daf ñu fiy digal ndigal yu ama am solo, mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ista'iinu, na ngeen di dimbandikoo bis sabri ci muñ, wasalaati ak ci julli. Inna Allaha, naka Yàlla, maa sabirin, mi nga ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy muñkat yi. Xam ngeen ne ca njëlbéenu Baqara borom bi waxoon nañu ne ista'iinu bi sabri wa salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Dee leen dimbandikoo muñ ak julli, doote nag lu diis la, lu jafe la, lu may ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Kon fii borom bi dikkaat na baamtuwaat ko nañu ista'iinu, na ngeen dimbandikoo bi sabri ci muñ. Mbokk yi, ana lan mooy muñ? Muñ borom xam-xam dañ koy tënk ci ñetti xaaj. Muñ fexe ba doo def lépp lu ñu tere, nga muñ bànneexu defe la ñuy tere nga bàyyi ko, muñ bànneex bi fexe ba teet ko, moytandiku ko, doo tàbbi ci dara lu ñuy tere. Waaye nga muñ coona ak jafe-jafe yi nga xamante ne dana nekk ci jëfe ndigal. Léeg-léeg weeru koor mën naa tolloog jamono tàngaay, nga mën nag ci barab yooyu liggéeyee, woor nekk lu xaw a metti lool, waaye nag nga muñ fexe ba woor. Léeg-léeg jóg waxtu fajar julli dana sedd, mën na laa fekk nga ne ci digg ay nelaw yu neex, waaye nga muñ jànkuwanteeg coono boobu, fel sa mbalaan jóg, boo war a sangu nga sangu, boo war a jàpp nga jàpp, soo war a tiim nga tiim, julli ci sedd bi. Loolu lépp muñ moo koy maye. Waaye muñ ngir joxe sa alal ci yoonu Yàlla, léeg-léeg joxe dana nekk loo xam ne lu métti lay doon ci xol, ndax alal dafa sax ci xol, waaye nga génnee ko di ko joxe ngir tuyaaba ji nga xam ne moo ci nekk. Kon ñaar yooyu ci muñ la bokk, mooy muñ fexe ba doo def bakkaar yi, muñ bànneex ba, waaye tamit muñ fexe ba jëfe ndigal yi. Mu des beneen muñ nag, mooy muñ ci dogal yi nga xam ne Yàlla moo ko dogal ci sa kaw, nga fexe ba boo dalee ci sa kaw nga bañ a saalit, nga bañ a saalit, nga gërëm dogalu borom bi tabaraka wa taala, xam ne kat yow jaamu Yàlla nga boo xamante ne moom moo la moom te nu ko neex lay soppandikoo ci yow, nga muñ kon dogal boobu. Su ko defee ki nga xam ne ab dogal dafa dal ci kawam mu muñ ko, kooku dafay am ñaari tuyaaba, ndax jëmmi dogal bi dal ci kawam ci boppam xéewal la goo xamante ne dikkal na ko, ndax da caa mën a amee, da caa mën a gañee loo xam ne bu dul woon a dogal boobu du ko am. Ndax xam ngeen ne ñi nga xam ne dañuy muñ, yoon saa salaam nee na bis penc sun borom da leen di sottil seen yiw yu baree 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 bari. Loolu sax alquran moo ko wax, innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Ñi nga xam ne ñoom ñooy muñkat yi, bu ëllëgee dañ leen di sottil seenu yool te kenn du ko réglé, mooy dañuy sotti di sotti rek ba mu bari. Kon muñ bu loo Yàlla tegee ab nattu, loolu am solo la. Kon muñ fexe ba jëfe ndigal Yàlla yi, muñ fexe ba doo tabbi ci tere yi, waaye muñ mboolem nattu ak dogal yi nga xamante ne daf lay dal. Borom bi ne na ngeen dimbali koo muñ, waaye naka noonu wasalaati ak julli, naka noonu tamit dimbali koo julli, ndax julli kat dafay dox diggante nit ki ak def lu bon. Julli ga nga xam ne nag mooy julli ga ñu santaane, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Su ko defee kon ki nga xamante ne dafay dimbali koo julli, julli da koy dimbali ba du tabbi ci ay mooy Yàlla, waaye dimbali da koy julli da koy dimbali ba nga xamante ne du tabbi ci ay caaxaan. Istainu bi sabri was salaati. Moo tax yonent saa salaam daana def léeg-léeg bu demee ba xaw a sonn ci toolu xare wala dara, mu ne Bilaal arihna bi salaati, arihna biha ya Bilaal, noppalu ñu ci julli, mooy noddal ndax ñu julli, su ko defee suñu coono daal di wàcc. Kon istainu bi sabri wa salaati, borom bi ne inna Allaha maa sabirin, Yàlla mi nga ànd ak muñkat yi. Damay wax ne muñ bu ci dara nekkutul lu may rek Yàlla ànd gi muy ànd ak yow àndu xaas, àndu jagoo, nga xam ne lii Yàlla da ko jagleel muñkat yi.
Ndax xam ngeen ne Yàlla ànd gi muy ànd ak jaamam yi ñaari façon ànd la: ànd goo xam ne ànd gu matale la ak ànd goo xam ne gu jagoo la. Am na ànd goo xam ne mi ngi ko ànd ak jaamam ñépp ci fuñ mën a nekk ak luñ mën a def xam na ko. Borom bi nee na maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dalika wala akthar illa huwa maahum aynama kaanu. Nee na ñett duñ nekk lu may moom moo leen ñeenteel. Nee na juróom duñ nekk lu may moo leen juróom benneel, lu ko ëpp lu may moom moo leen moo nekk ci seen biir ànd ak ñoom. Waaye nag ànd googu àndu xam-xam la. Moo tax borom bi ne wa huwa maakum aynama kuntum, mooy ma nga ànd ak ñoom ci di xam la ñuy def ak la ñuy wax ak di ko dégg, dara du ko ci ump. Waaye ànd gi nga xam ne moom la ànd ak muñkat yi nag, ànd ko ñu ragal Yàlla, ànd ko àndu jagoo la. Borom bi nee na nag ñi nga xam ne dañuy muñ ñooñu maa ngi ànd ak ñoom, kon ànd kooku àndu jagoo la. Kon su dul woon dara rek lu may ànd gi rek maanaam jar na di muñ ndax li ci nekk ci ay tuyaaba. Borom bi ne wala taqulu, bu leen wax yéen jullit ñi, liman ñeel ña nga xam ne yuqtalu def na leen rey fii sabilillahi ci yoonu Yàlla, bu leen wax ne ñooñu day am waatun ñu dee lañu. Ndax kat borom bi nee na bal li fi nekk kay ahyaun, ñoom ña ngay dund, walakin li fi nekk nag yéen laa tashuruna, du ngeen yëg dund googa. Ndax ñooña dund ñu dund àdduna, waaye xayaatun barzaxiya moom la ñuy dund, maanaam dunduk alaxira, dund googa la ñuy dund. Kon dund ñu dund waa àdduna. Loolu moo tax ñun waa àdduna duñu mën a yëg ne ñooñu ña ngay dund, waaye nag ña ngay dund. Kon ki nga xam ne dafa nekkoon ci yoonu Yàlla di xeex ba faatu ci xare, kooku bu kenn jàpp, bu ko kenn considéré ku dee, waaye nañ ko considéré kuy dund, waaye nag nekkul fii ci àdduna di dund, waaye ma ngay dund dund barsaq. Wala taqulu, bu leen wax liman yuqtalu ñeel ñi nga xam ne ña nga leen di rey fii sabilillahi ci yoonu Yàlla, ne ñooña am waatun dañoo dee. Borom bi ne déedéet, bal li fi nekk ahyaun, waaye dund lañ ñoom, walakin waaye li fi nekk nag laa tash'uruna, yéen du ngeen ko yëg. Ba tey ci suuratu Al Imran borom baa ngay wax naan wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun farihina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadina lam yalhaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Borom bi nee na bu leen jortu, bu leen jàpp ne ñi nga xam ne dañ leen rey ci yoonu Yàlla dañoo dee. Borom bi ne bal li fi nekk ahyaun inda rabbihim, ña ngay dund fa seen borom, yurzaquuna, ña nga leen di wërsëgal. Mu ne ñooñe farihina bima aataahum allahu min fadlihi, ña ngay bég di kontaan te la nga xam ne moom la leen Yàlla jox ci ay ngëneelam. Wa yastabshiruuna billadina lam yalhaqu bihim, ña ngay bég ca ñeneen ñeneen seen gannaaw ba noppi di xeex ci yoonu Yàlla, ña ngay bég ci ñoom ña nga xam ne ñoom faatooguñu. Ña nga naan leen allah xawfun alayhim, bu leen am dara lu ngeen di ragal, wala hum déet ñoom yaxzanuuna, ñuy doon ñoo xam ne dañuy tiit wala dañuy am lu ñuy jàq wala lu ñuy ragal. Kon ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu Yàlla, suñ borom yi nga xamal jullit ñi ne leen ñooñu ña ngay dund fa seen borom, seen borom di leen wërsëgal. Waxuñu nag kenn di sukkandiku ci loolu di wax ne ñooña dañuy jógewaat foofa barzaq di ñëwaat àdduna. Déedéet, ñooña jógewuñ barzaq di ñëwaat àdduna. Képp koo xam ne xas na faatu fii ci àdduna ba dem barzaq, bu dee dund dund barzaq lay dund, waaye du dund ak waa àdduna. Loolu moo tax borom bi ne walaakin laa tash'uruun, yéen du ngeen ci xam dara. Xam nga su fekkoonte ne ña faatu ba dem barzaq dañuy jógewaat barzaq di dikkaat àdduna, kon kay su boobaa borom bi di wax ne walaakin laa tash'uruun, du ngeen ko yëg, ndax su boobaa kon danañ ko yëg. Bu amoon ñuy jógewaat barzaq di ñëw di dundaat ak ñun, comme ni ko ñenn ñi di waxe, borom pas-pas yi nga xam ne seen pas-pas dafa jàng ci boor bi, ñuy wax naan ay nit dañuy faatu ba noppi di jógewaat barsàq di dikkaat di wax ak nit ñi, moo xam ay yonente lañ leen di tudde wala waliyu, ku ne xam ne wax jooju nekkul wax di wér. Ndax loolu su wéroon borom bi di wax ne walaakin laa tash'uruun, du ngeen yëg seen dund ga. Ndax buñ doon ñëw di nekkaat ak ñun di am lu ñuy xabaar ak a dellu, kon ñun danañ yëg dund googa, waaye ñun duñ ko yëg. Borom bi dañu ko xabaar rek ñu xam ne ñu ngay dund, foofu rek lañ ci mën a yem. Moo tax borom bi ne wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'athun, ña nga xam ne nag moom xas nañ faatu, suñ digganteeg ñoom dafa am benn kiiraay bu fi dox te muy barzaq. Barzaq boobu nga xam ne moo fi dox ba keroog nag ñëpp di faatu bay dekkiwaat, duutuñu yëgante, kenn du ci xam si sa morom dara. Kon wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun walakin la tash'urun. Borom bi nañu wala nabluwannakum, xalsat naa leen a nattu bi shay'in, Ci ay mbir yoo xam ne minal xawfi, day jëm si ak ragal, am tiit, moo xam la ngay tiit lu mu doon, tremblement de terre la, ay inondation la, ak feebar bu dugg ci am réew la, mel na corona ak lu mën a doon. Waaye daal nattu borom bi la. Wala nabluwannakum, xalsan nañ leen a nattu, bi shay'in, ci ay mbir yoo xam ne minal xawfi, ci ak ragal la leen di jural, wal juuxi, ak xiif. Xiif mooy loo xam ne dundu gu ñàkk la, wala dundu gu gën di yokku di gën a seer la, wala lu mën a doon, waaye day jural nit ñi xiif. Wa naqsin minal amwaali, ak wàññi ko alal yi, alal ju réer, ju ñu sàcc, ju ñu siif, alal ju ñu këf, wala sax alal joo xam ne dafa jekk-jekk yàqu, moo xam jéye ju jóge asamaan moo ci dal, mel ne loo xam ne suñu borom moo ko yebal, moo xam ndax dafa lakk, wala ay njéeréer ñoo fa jaar lekk ko mu yàqu, wala moo xam alal ja nu mu yàqoo, waaye wa naqsin minal amwaali, sa alal sànku na. Wal anfusi, ak ay bakkan yu rot ñuy faatu, moo xam lan moo leen mën a rey ci anam guñ mën a dee, loolu lépp borom bi di ci nattu nit ñi. Ndax xam ngeen ni nit léeg-léeg mu ñàkk alalam, léeg-léeg mu ñàkk ay jegeñaaleem, ndeyam wala baayam, ay magam, ay rakkam, ay nijaayam, ay jarbaatam, ay soppeem, ay xaritam, ay am di jàmmam, ku ca faatu loola di metti ci moom. Waaye loolu lépp bokk ci nattu borom bi. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfus wa samaraati. Waaye tamit dinaa leen nattu ci néewal meññet yi, ñuy bay te duñ ñoral dara, wala la ñuy ñoral nekk lu néew, wala bu demee ba toll ci ñor ay awar wala ay yeneen xeeti sax wala ay picc wala ay njéeréer jaar fa yàq ko ba tax meññet bi du mën a bari. Léeg-léeg sax mën ngaa bay gerte mu dem ba dëll lool, waaye meññet ma néew lool, nga xam ne da ngay gis ne ni xob yi naate, ni tóortóor di rafete, da ngay gis ne tasin si ak samp si bëreewut noonu. Loolu lépp borom bi da koy def. Léeg nga gis dugub joo xam ne dafay rafet lool, waaye nag bu demee bay focc focc ay gub yu sew ruuj, nga xam ne dégg nga na nañ xoole woon dugub ji na muy rafete, ba mu ne ba toll ci focc ak palpal rek dafa daal di am jafe-jafe, daal di yàqu. Wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraat. Lii lépp nag bu ko borom bi defee, borom bi nee na wa bashir sabirin, nañ bégal ñi nga xam ne ñoom ñoo koy muñ. Ñoo koy muñ nag tegtalewut ne doo sabablu ci lépp loo xamante ne lu la mën a jural ak ragal la, nga jaar fa nga ko mën a moytoo ba moytu ko ci anam goo xam ne gu dagan la. Lépp loo xam ne lu la mën a jural xiif la, nga waajal ko ci waajal sa bopp ci di bay na nga war a baye, di ko toppatoo na nga ko war a toppatoo. Lépp loo xam ne daal gis nga ne mën na laa jural xiif, nga jaar ci sabab ya fexe da fanq ko. Wa naqsin minal amwaali, lépp loo xam ne dafay sànq sa alal di ko yàq, lépp loo xam ne mën nga koo mën nga koo waajal sa bopp jaar ca sabab ya fexe ba loola du am ba fanq loola nga jaar ca. Waaye lépp loo xam ne lu mën a jural nit ñi feebar bu leen rey la, wala lu leen mën a jural ay agression nga xam ne ñàkk sécurité moo ko waral, wala moo xam lu mën a doon, sabab ya ñu war a mën a jaar ba fekk ko dañ caa war a jaar. Naka noonu wax samaraati meññet yi, lépp loo xam ne mën ngaa gis ne mën naa tax buñ bayee meññet mi di manqué di néew, sabab ya ñu war a jaar ba fanq ko ñu def ko. Waaye buñ defee la ñu war a def lépp nag mooy jaar nañ sabab ba noppi, suñ boroom ñëw ab dogalam, ñëw ko dogalam, ñoo xam ne loolu natt borom bi la, ñu muñ ko nag. Wa bashiri sabirin, su boobaa nag képp koo xam ne muñ nga, suñ borom da lay bégal. Moo tax borom bi ne wa bashiri sabirin, danañu bégal ñi nga xam ne ñoom ñooy muñ. Buñ muñee nu ñuy def mooy allazina, ñi nga xam ne ida asaabathum, bu leen laalee, bu dalee ci seen kaw musibatun, benn musiba, benn jëyya. Buñ nee musiba, lépp loo xamante ne luy dal ci saw yaram la wala muy dal ci sa xol, lépp musiba lay doon. Luy dal ci saw yaram mooy loo xam ne daf lay jural feebar, wala daf lay gaañ, wala daf lay jural xiif, wala lu mën a doon, loola musiba la. Waaye da nga doon tamit lépp loo xam ne lu dal ci sa xol la, nga xam ne naqaru xol la lay def, muy aw metit, sa mbokk moo faatu, wala sa mbokk moo faatule, wala sa mbokk moo ñàkk, nga xam ne da ngay am yëg-yëg metitu xol, loolu yëpp musiba la. Borom bi ne allazina, ñi nga xam ne ida asaabathum, ndeem laal na leen musibatun musiba, ñoom day su boobaa xaalu dañuy wax ne inna, ñun day lillahi, Yàlla moonu moom, wa inna, te nu nit ilayhi, ca moom Yàlla, raaji'uuna, way dellu lañu. Ñi nga xam ne daal bu leen musiba dalee dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, ñooñu borom bi nee na ulaika, ñooñu alayhim, ñeel na leen jógee ci seen borom salawaatun, ay xéwal ak ay yërmande yu baree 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 bari, Min rabbihim, tukkee ci seen boroom, wa rahmatun, ak yërmandeem, wa ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, almuhtaduuna, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gindiku. Ñu baree bari nag bu leen musiba dalee, moo xam dañoo faatule, moo xam dañoo yàqule, moo xam lu xew, waaye dañ naan qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, maanaam di yóbbaale baatub qaalu ji. Loolu léeg-léeg ñàkk xam moo koy waral, waaye mën nañu yem rek ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax qaalu dafay demir joo xam ne dafay dellu ci ñi koy wax. Qaalu, ñu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, waaye ki nga xam ne musiba dafa koo dal du wax ne qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, déedéet, waaye day wax rek ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, du ci boole baatub qaalu ji. Naka noonu tamit danañ leeral fii ne ñu baree bari buñ dee firi aaya ji dañ naan inna lillahi, ñun ci Yàlla lañ jóge, wa inna ilayhi rajiun, ci Yàlla la ñuy dellu. Déedéet, aaya bi kenn du ko firee noonu, kenn du ko firee noonu, waaye dañ naan inna lillahi, ñun Yàlla moonu moom, inna milkun lillahi, laam gi laamu milkiya la, lillahi, Yàlla moonu moom, wa inna, te ñun, ilayhi rajiun, ci moom la ñuy delluwaat. Ginnaaw nag ñun xam nañ ne Yàlla moo ñu moom, ku ne xam ne ne kay ku moom mbir da nga cee soppandiku nam la neexe. Loolu moo tax aaya ji wax ko, boo ko waxee da nga ci amee tuyaaba ju baree bari ci borom bi diggee. Mooy ñi nga xam ne dañoo gërëm dogalub Yàlla bi, nga xam ne saabu dogal bi dalee ci seen kaw rek dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñun kat Yàlla moo nu moom, nu ko neex lay soppaxndikoo ci nun, te it ñun buñ faatoo dañuy delluwaat teew ci kanam borom bi tabaraka wa taala, mu àtte ñu, fay nu suñuy jëf. Su baaxee xam nañ lañu cay fekk boo ëllëgee, waaye tamit su fekkente ne safaan bala xam nañ lañu cay fekk. Kon ñooñu la borom bi ne ulaayika, ñoo ñële, alayhim, nekk na ci ñoom, salawaatun, ay xéewal, ay yërmande, min rabbihim, yu tukkee seen borom, wa rahmatun, ak yërmande. Salawaatun ak wa rahmatun yépp benn la, xéewale borom bi la, yërmande borom bi la, mooy sottiku di dottiku ca kaw ña nga xam ne ñoom ñoo muñ musiba yi nga xam ne moo dal ci seen kaw, daal di delloowaat lépp ci Yàlla, wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Borom bi ne ulaayika, ñooñu, alayhim salawaatun min rabbihim wa rahma, ñooñu nag, wa ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, almuhtadun, mooy ña nga xam ne gindiku nañu. Kon foofu la ñuy yem tey, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ñi nga xamante ne, dégg nga, su musiba dalee ci seen kaw dañuy delloo lépp ci Yàlla, waaye ni ñu koy defee ci seen làmmiñ, waaye tamit ñu gërëmee ko noonu ci seenu xol. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.